Man la waay borom B2MB. Ok, flow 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 bi ma tekki hit. Kamay woyu laaj ko bandi gën a gën a wicked. Ñun boy dañuy job taluñu wax. Temps bi mu ngi dem ci du ko laaj
Jàppale ma waaye nga yéegal lii waay.
Non, di ngeen yéeg.
du rabu ko man maa ko ay dégg yow man every day.
Seen xam la man c'est xam nga tax la moo ko yàq. Bu ñu waxee concert, bu ñu waxee concert, rappeur bi su waree yéeg 3 heures du matin, heure concert da ko war a fekk yegg.
Dama demaat ndax damay rab di saaga ndey. Fekkee moo la métti réew mi la maa tey.
Bu kale
Topp. Après Bril Boy bu yéegee, bu ñuy enchaîner deuxième partie bi, ñu commencé la.
Mënuñu wax rap.
Léegi ñaata partie? Ma xool man fan laa toll.
Yow bu ñuy yéegee, yow laa waroon yéegal, mais du ma la yéegal.
Ñun booy dañuy
Da ngay bàyyi ba ci kanam.
Man maay général.
temps bi mu ngi dox di dem si ba sax
Wala bëggoo des kanam.
Waaw.
Dama lay bàyyi ba ci kanam.
Waaw.
Ñoom ma yéegal la.
Yeah. Ñu la waay, yegg si nañ
Bu ñu toppoon logique concert, ñii dootuñu yéeg.
Waaye non, loolu je sais, je sais, je sais, xam naa.
ñu local, ñoo ngi nii yegg si loxo ci kaw ba gis.
Bu ko tegoon ci logique concert, ñii duñ yéeg, ñii duñ yéeg, ñii duñ yéeg, ñii duñ yéeg. Parce que depuis sànq maa ngi leen di woo,
Yeah, ok.
Right na.
ñii woo nañ plus de cinq.
Ok.
Ñoo ñëwoon ba yegg si, gars yi nañu mën ngeen a dem reeraan ñi dem
Lu mu tàng tàng damay gandi job, lu mu métti métti damay gandi indi dégg mu fekk ma fenn fu weeru benn benn moo fi indi fukk bu dee rap kese na ma fekk si studio dama aay ba mel ni oto bu teer si kaw tali fere bu dagg du tax ma xaru xajal mu sori day gandi jege taluma waane damay rap ama jom te nangu liggéey yàgg yàgg am ko sutura am nga jom teg si danga firi dama la naw nga daal dégg sofar